Donc vraiment, pour man, c'est l'un des présidents, pour ne pas dire c'est le président le plus véridique que moi j'ai connu. Ci bi ma dalee seetlu vraiment le langage corporel d'un chef d'État ba léegi, il a été juste véridique, seetul lu neex nit ak lu naqari nit, dëgg ak ci moom ni mu ko jàngatee noonee la ko do waxee. Te justement langage de vérité bu mel noonu lañu soxla. Beneen bi ci topp mooy jub boobu muy wax ne moom la ñu bëgg, jub, jubal, jubbanti gi. Moom firnde na ne jub googu ci ñoom la tàmbalee. Parce que mënoon na ñëw wax leen ne leen ah, maa leen waxoon kat, xëy na peut-être ci ay jamono. Xam nga, parce que booy nekk opposition nag ak boo faloo du nu benn de, Pape Ousmane. Parce que une fois que tu es au pouvoir, tu connais les réalités du pouvoir. Am na lu bari loo xamante ne ci nga ciy door a rendre compte de visu. Mais li ci bon mooy wax, c'est-à-dire affiché kaboy dawal indo.
Indo.
Te gëm naa ne nit la koo xamante ne même bu fekkente ne ci yenn décisions yi ñenn ñi dañoo jàpp ne daf ci revenir, mais au moins il tient un langage de vérité, te langage de vérité boobu la ñu soxla ci suñu ay njiit.
Oui, Ngoné Saliou, ci fond politique yi mu fa fekkul ak réaction yi ci Bougane Gueye am wax beneen protocole bu uute gi gars yi doon yëkkati Cap Manuel.
D'accord.
Lu tax mu xaar ba heure bi muy doog wax protocole Cap Manuel bi? Daf ko fekkee woon.
Loolu it laaj la.
Ak kan moo demoon ba taagu ko? Loolu tam war na ko leeral de. Moom affaire dafa xaw a des. Dafa des. Protocole boo koy wax mooy la ma waxoon Mansour Sy Cissé, protocole boo ko yor da nga koy wane. Man bu fekkee xam nga ñi demoon wala ñi ko waxtaanee, nga ne Nabou ak Mami kat ña nga woon ca protocole ba, waaye tam wax ba nga ko yëgee bu toog xaar ba heure bii nii nii toog ñii toog te mënoo leen yëkkati nga ne da ngay wax wàllum protocole. Man ma wax dëgg Yàlla, fi ma koy xaar mooy ci élection député yi, na defar listam.
Waaw.
Wane boppam, ndax di nga chef de l'opposition boo ko nekkee ci Sénégal da ngay wane sa bopp. Maa ngi koy xaar ci liste député yi mu wane boppam.
Te cohabitation la woote.
Moom mu ne c'est le chef de l'opposition moom.
Man maa ko fal.
D'accord.
Taxawaay gi ma moo tax ma def ko chef de l'opposition, man maa ko fal.
Acca.
Nara ànd ak moom nag mu dem ci liste député yi.
Incha Allah.
Dina fa am majorité.
Yàlla bu kenn xeeb parrainage. Ayca kani ñu ñëw ci fond politique.
Waa kañ, d'accord. Léegi président dafa wax lu am solo, muy lu jëm ci fonds politique yi. Wax na tam ci augmentation lu jëm ci coût de l'eau à la veille du mandat de l'ex-président de la République muy Macky Sall. Xam nga golo boo def ci tool bàyyi ko tëj ko, ji nga ni muy yàqee. Macky Sall noonu la yàqee dëkk balaa muy dem. Golo boo jël ci tool sànni ko fa muy caxat caxatee lu nekk mu caxat caxatee ko, Macky Sall noonu la def dëkk balaa muy dem.
Singe.
Singe, waaw. Boo neexee nga ne chimpanzé. Yaay xool noo ko bëggee nga waxee ko noonu, mais noonu la demee. Xam bi Macky Sall demee, am na ay xale yu jëloon photo golo gi teg ko ci kaw toiture bi muy wàcce, ñu jël ko def allusion ne moom. Mais booy xool dëgg la, xam defu ko pour bëgg Sénégal. Booy xool ki gën a bañ askanam ci bopp moom pour fayante ak ñoom ci niñ ko ne génn Sénégal, noonu rek la mënoon def, mooy mettital ñi fi nekk ba seen dara du baax. Parce que yow sa fin mandat nga signé fal ay magistrat, sa fin mandat nga ay contrat nga signé ko, kan lañ koy taxal? Du ko fii ñëw bu yokkee ndox mi, yokk courant, yokk leneen leneen, kan moo ci am lu ko metti? Askan bi duñ ko yëg. Luñ teg président de la République bu mettee ci moom dañ ko yëg. Diomaye wax na ci fameux contrat au ministère de la santé. Wax na ci distribution des parcelles muy mbuurkaat bi, ku ko dégg tiit.
Waaw.
Waaw, la mu wax ci mburkat moom doy na war foncier bi moom.
Ñaata mètre carré ay nit, benn groupuscule de personnes moom ko. Ci jamono boobu ñu ko moomee, nit ñi amuñu sax pantre buñ dëkk.
Waaw.
Léegi loolu moom ban ak kan moo leen ko signé ak kan moo leen ko jox, moo tax loolu moom nag awa moom xam naa bu koy leeralaat il faut nga dem ci. Te gis nga leeral bii, ñi àndoon ak président de la République mooy ñi nekkoon ci gouvernement am ba ci ki ci mel ni Amadou Ba premier ministre, war nañ ko cee laaj mu andi ay leeral.
Waaye
Ndax même bu fekkee fonds politique bi mënuñu cee wax, ndax kenn du ko saytu, kenn du ko xool, kenn du xool nu muy def lu ñu mel, mais ay contrat ak yooyu PM moom mooy chef gouvernement, donc lu ci bari war na ko mën a yëg.
Moo ko newoon.
Loolu la ñuy xaar tey ci ñoom ñi nga xam ne ñoo woote yoo yaay conférence de presse ci seen permanence pour am yoo xam nañ ko wax, nañu andi ay leeral. Loolu la nit ñi di xaar ci ñoom. Bu yàggee ni leen jéppee ni leen koy gën a jéppee, parce que mënoo def sa lu ne weng ki ko def fàtteeguñu ko. Yow mi àndoon ak moom nga bëgg nekkaat di ubbi sa gémmiñ toog ne dangay wax ak Sénégal, li ngay wax du leen saf. Moo tax li ñuy ñaanal Jomaay, ku ko mën a ñaanal nañ ko daan ñaanalee ne yanam bi Yàlla na oyof, ndax ñi mu séq ak ñoom ay kaymaa lañu, ña dem ay kaymaa lañu, ñi nekk ci koñ bi ay kaymaa lañu, yow nga nekk ci diggu ndox mi, donc Yàlla rek moo lay mën a sàmm.
Te singe bi yàq na ba pare.
Singe bi yàq na li muy yàq ba pare, kooku moom kenn mënu koo dindi. Waaye nag lu loxo def mën na ko, loxo mën na ko dindi. Contrat yi ngay wax noonu, Renégociation des contrats, PM mi ngi ko doon wax de.
Waay.
Te moom itam dàqul benn yoon.
Confirmé na ko.
Kon li PM wax, ça veut dire que moom ànd na ci contrat yi, faaw ñu xoolaat ko. Waaye itam lu jëm ci ay surfacturation yooyu nag, bu ñu fi jàpp kenn wala ñu woo fi kenn ngay victimiser wu. Bul ñàkk fay impôt ba ñu woo la nga naan jomaay la. Bul def surfacturation ba ñu woo la nga war a dem leeral naan dañuy acharné wu sama kaw, wala dafa am lu ma wax loo xam ne neexul état bi. Fi mu toll nii, képp ku ñu woo na nga dem wuy ji ci ngor.
Ah.
Bu dee la nga yoroon yaa ngi ak moom ba léegi, nga delloo ko.
D'accord.
Te même boo ko delloowee Man nag fonds politique bu ñu la ko joxee, yow war nga ko mën a leeral, ndax fonds politique kii mu ngi koy wax loolu, mais lu ñu jar a leeral la.
ci fonds politique yi dañ la ko joxee.
Parce que lu ñu la ne lii yaa ko moom rek, ñu naan la ay bu la neexee nga taal, bu la neexee nga takkee jabar, bu la neexee nga takk takk suuf, mënul nekk. Suñuy fonds politique dañ ko doon takkee ay takk ay jabar. Yow xam nga lu ma lay wax bu baax. Donc bu ñu sonal ak ñii, dañ ko doon takkee ay jabar.
Kan? Man aw ma de, kenn takk ma.
Non, yow moom takk la, du la takk takk suuf. Yow takk, yow ku lay takk moom xam naa bu ko noddu ci kaw du am jabar. Donc il faut ñu xoolaat contrat yi, xoolaat yooyu, te ñu bàyyi nag di victimiser wu. Boo defee ba ñu jàpp la, xamal ne yaa def. Bu kenn andi fii ay déet, ñi dañoo ñëw pour fayantoo, ñi dañoo ñëw pour kii. Te yëf itam nag, wax dëgg Yàlla, dañuy wax naan temps justice ak suñu temps bokkul, waaye justice war nañoo kii.
War nañoo gaaw.
War nañoo gaaw.
Oui, Arab, ci bi nga koy laaj ak muy tontu moom président de la République, est-ce que amoo woon impression que ni ci li mu doon wax noonu ay njombe la te prédécesseur am bàyyi ko fi? Amoo woon impression bi muy joxe que ni waxul lépp?
Ah, bien sûr, xam nga président dafa mosal nit ñi rek pour ñu am une idée ci li nga xamante ne moom la fi fekk. Mais soo ko déggee xam ne waxul lépp. Et puis un chef de l'État mënul wax lépp.
Wax lépp.
Il y a des choses yoo xamante ne am na ci niveau am la moom, loolu warul agsi ba si ñun. Donc dañuy njort rek ne am na yoo xamante ne ni bu yoon leeralee, yuuxu dina jëpp fuñ ko foogeew. Parce que peut-être ñenn ñi ñu ngi wax, ñu ngi agité wu. Bon, c'est peut-être pour attirer l'attention de l'opinion, pour am posture boo xamante ne nii suba li mami di wax ñu yërëm leen. Ba wax jooju noonu du jib. Parce que saa su nekk nag tàmmal nañu des gens yoo xamante ne ni bu ñu liggéeyee ba noppi, amaana xëy na sax ñu nekk ci faute de gestion, ñu jóg nànk di wër suñu kilifa deene yi di ne jàpp ci nga def médiation pour que. Donc yu mel noonu, je pense que ci fi ñu toll, man li Birahim Seck wax rek laa gëm. Moo di ne président engagé na loo xamante ne nii la reddition des comptes du yëfam, nit ñee ko bëgg, askan bee ko bëgg, te lu war la. C'est-à-dire évaluer, auditer dafay yoon. Mënoo ñëw nii rek bëgg a tàmbali continuer continuité. Balaa nga koy def tamit da ngay natt xam fan nga toll, lan nga fi fekk, fi nga jëm noo ko nar a defee, nit ñi xam sax yow ci li nga jot a yor lan nga mën a utiliser pour dem, wala bokk ndax am nga suffisamment marge pour mën ko def, wala comme ça boo jëlee fii ñu ne.